Mu mel ni salafu saalix, muy gaa yu baax yi, bi ñuy lim yoon yi jàllale nit ki ci borom bi subhaanahu wa taala, dafa mel ni ay yoon yu baree bari la. Bokk na ci xosnul xuluq, rafet ay jikko. Bokk na ci al adl, maandu. Bokk na ci al xubbu fillaahi, bëgg ci Yàlla, wala at taxaabubu fillaahi, bëggante ci Yàlla. Waaye nag yoon wi nga xam te ni mën naa ni mooy fast way bi, wala boog yoon wi nga xam te ni amut ay doodaan, nga xam ne boo ci xasee tegu man nga ni àgg ci suñu borom dana la yomb lool, mooy dundal guddi. Dundal guddi nag bari na ay façon. Bokk na ci di tudd Yàlla, yazkurunallah qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, di tudd Yàlla ci jamono yi nit ñi di nelaw. Waaye jamono bu nekk ak jaamu Yàlla ga gën ca jamono ja. Bu dee bëccëg, jaamu Yàlla ga ca gën mooy woor, ndax la nit ñi gën a bari lu ñuy def rek, yow boo beroo loola, sa jaamu Yàlla ci lay gën a àgg. Bu bëccëgee, bu nit ñi di lekk ak di naan, nga féete woo koor, maanaam di woor. Woor nag ñaari façon woor moo am. Façon bu njëkk bi mooy woor ci ak mooy Yàlla, te mooy koor gu mag gi. Al imaamul Ghazali rahimahullah, dem faatu 505 ci gàddaay gi, muy Abu Hamid Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad al Ghazali, xujjatul islaam, daan na wax ni gaay Yàlla yi day dañoo woor ci àddina, waaye saa yuñ xalaatee ci àddina rek seen koor ga dog. Dañoo woor, waaye saa suñu xalaatee ci àddina seen koor dog. Waaye mbokk yi, guddi suñu boroom neen dama ko def muy ak dal, dama ko def muy libaas, muy yére yu ngeen di sol mu leen di suturaal. Moo tax mu wax ni ay bu Yàlla defoon bis bépp mu nekk bëccëg, kon kan moo leen di indil ak lëndëm gu ngeen dale? Waaye bu Yàlla defoon ko bëccëg gépp mu nekk guddi, continuer rek, kan moo leen di indil ak leer gu ngeen di wutee ji wërsëg? Kon guddi ci xéewali suñu boroom yi la bokk. Daa bari nag ñoo xam boo tuddee guddi rek la ñuy njëkk xalaat mooy nelaw rek a ca war. Waaye déedéet, am na yu bari yu ab jaam mën a def ci guddi gi. Al imaamu Shafii rahimahullah, tam faatu 504 ci gàdd, tam faatu 204 ci gàddaay gi, muy Muhammad Ibnu Idris al Shafii al Qurashi rahimahullah, daan na wax ni man de dama xaaj sama guddi ñetti xaaj: benn xaaj bi ngir sàkku xam-xam, beneen xaaj bi ngir nelaw, beneen xaaj bi ngir tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax guddi kon nekk lu am solo loo xam te ni jaam bi bu ko bàyyee xel rek mën na cee màng ay yiw yu baree baree bari yoo xamante ni da koy jariñ fii ci àddina, waaye da koy jariñ tamit ci àllaaxira. Su ko defee mbokk yi, wax naa sànq ni li gën ci jaamu Yàlla yi mën a àggal ni ki ci Yàlla mooy taxawal guddi. Taxawal guddi muy di naafila guddi. Naafila guddi nag yomb na, ñu bari dañ koo teg lu jafe, waaye lu yomb la. Ibnu Abbas nee na ku julli ñaari rakka ginnaaw gee, nee na yaa ngi mel ni ku fanaanee naafila ba bët set. Taxawal guddi moo nekkoon aaday gaañu baax ñi. Sëriñ Tuuba cheikhuna wa wasilatuna radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi wa faydi ridwaanihi daan na wax ni taxawal guddi day mi ngi ko jànge ci suñu maam soxna Jaariyatullahi Buso. Nee na ma ko daa woon naan ko: Ahmadu, gaa yu baax yi de liñ daa rawantee mooy taxawal guddi. Sëriñ bi nee na ba ma koy def xawma woon ni sax lii ak jaamu Yàlla la. Kon mooy yoon wi gën a gaaw kon ci àggale nit ki fa mu jëm. Moo tax gaa yu baax yi dëgg buñ Musaa xëy, maam kenn ku nekk ci ñoom bu guddi Musaa jot am na wenn wird bu muy jëfandikoo ci guddi gi ci alquranul karim, wird boo xam te nii ci ay rakka la koy julli. Loolu saxaaba yi dama leen jëlale, taabi'oon yi dama leen jëlale, waaye jëlal rek ñu yàggut ñii dara nga xamante ni nii mën nañ ni ci suñ jamono am na ku gis ku leen gis, ku mel ni Sëriñ Mor Jaara Mi nga xamante ni nii kaamil bi la daa naafila guddi gu jot. Waaye ku mel ni Sëriñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne lu mu am naafila ko may. Sëriñ Tuubaa daana def bu suñ daaru toogee ba jóg bay dem, sëriñ bi daan ni cay kii de kum topp sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu. Kon ñooñu ay gaay yu baax lañ yoo xam te ni àggoon ci suñu borom moo leen mayoon loolu. Keroog bi ñu indee suñ Mor Jaara di ko denc mu diis lool, suñ Mbàkke ni xanaa kii du suñ Mor Jaara, suñ Mbàkke Buso ni xanaa kii du suñ Mor Jaara, ñu ni ko axa kay, muy déedéet, suñ Mor Jaara moom xamoon koy tollut nii. Ñu ni ko ay barkeelu lañ ko booleel moo tax muy dindi leen, kii soxlawul benn barkeelu, ndax ba ma commencé taxaw ci nit di taxawu ay nit ba tey gisaguma ku mel ni moom mii ci jaamu Yàlla. Booba sëriñ bi bàyyi koogu fi, gisaguma ku mel ni moom ci jaamu Yàlla, dindi leen barkeelu yi, kii soxlawu ko. Te la ko may daraja jooju mën naa naafila guddi ca la bokk. Moo tax gaa yu baax yi seen awraad yooyu ñu daa def par guddi, buñ Musaa xëy ba xaw ba faat ko rek, maanaam fàtte ko wala nelaw jàpp leen bañ xëy, dañ daa yendoo jooy ba ngoon jot ngir fàtte googu ñu ko fàtte. Taxawal guddi nag ci julli baax na, waaye di ko defee alquran moo ci gën a baax. Boo doon def guddi gu jot rek nga def juróom benn rakka rek, séddale ko ci ñetti isib, isib bu nekk maam rakk bu nekk nga def ci nisif rek, daanaka du jël benn temps ci yow. Wala nga def ko ay sumun rek, def ko 10 rakka, du bari ci yow, du jël benn temps ci yow. Suñu jàmbaar ji nga xam tey buñ taxawee fii di wax ginnaaw Yàlla moom la, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, demoon na ba ay tànkam di newwi ngir jaamu borom bi subhaanahu wa taala taxawal guddi. Kon taxawal guddi amul lu ko gën a rëy. Ab jaam du ko def mukk ba màggat suñu borom di ko tëleeloo abadan, du am mukk ci àddina. Moo tax Yàlla wax ni wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Mu ni yonente bi del jël ab xaaj ci guddi gi di ko naafila di jaamu Yàlla. Waxoon ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, yow mii sàngu jógal nga taxawal guddi gi, lu ëpp ci guddi gi nanga ko taxawal. Moo tax wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawila ci alquran karim. Suñu boroom waxaa ni amman huwa qaanitun aana al-layli, ndax kiy taxaw guddi di jàng alquran di naafila ndax dana yem ak kenn? Te moom bam koy def nag la taxoon rek mooy yaxdarul axira, di moytu alaxira ëllëg. Te alaxira li ci jiitu mooy faatu, ndax mooy awalu manazilil axira la yonent bi wax. Faatu mooy jataay bi njëkk ci jataayi alaxira. Kon ku bëgg a mucc ak faatu kon del taxawal guddi, kon maanaam ku bëgg sax faatu yomb. Moo tax ahlul kitaab sax leen Yàlla di mere mere, teewul am na ci xaaj boo xam te ni daf leen a tagg. Min ahlil kitaabi ummatun qaimatun yatluuna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjuduun. Nee teewul nag li ñuy doy doy waar, am na ci ñoo xam te nii dañ doon jàng aaya suñu boroom yi di ko naafila guddi ak di sujjóot di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salaam wax ni ida stayqada ar-rajulu wa ayqada imraatahu wa sallaya rak'atayni kutiba min adh-dhakirina Allaha kasiran wa dhakiraat. Nee na bu nit tëddee ba xaaju guddi muy tepp tepp soxnaam yee ko ni ko nañ julli ñaari rakka rek, nee na suñu borom du koy bind ci ñooñu muy tagg naan wa zakirina Allaha kasiran wa zakiraat, ñi tudd Yàlla lu bari ci góor ñi ak jigéen ña. Suñu borom da leen di bind foofa ca aras ca lawhul mahfuz. Abu Saïdin al Xudri ak Abu Hurayra solo nañ xadis boobu, waaye Abu Umamat al Bahili di saxaabi bu màgg nee na yonente bi alayhi salaam nee na aleykum bi xiyaami layli fa innahu da'bu saalihiin. Maa ngi leen di dénk taxawal guddi ndax mooy aaday gaañu baax ñi, mooy aaday gaañu baax ñi. Wa inna qiyaama layli qurbatun ila Allah, te taxawal guddi day tax nga gën a jege suñu boroom, day tax nga gën a jege suñu boroom. Wa huwa takfirun li sayyi'aat, day effacer ay ñaawteef ak i bàkkaar. Wa manhaatun anil ismi, day tax jaam bi du mën a moy Yàlla bu xëyee, day tax jaam bi du mën a moy Yàlla bu xëyee. Waaye wa matradatun anid daa'i fil jasad, day dàq feebar ci aw yaram. Cheikh Mouhamadul Muxtaar Shinqiti Di suñu sëriñ, yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko, mooy faqihul Madina, mu gën a dégg fiq ci Madina jamono juñ toll nii. Wax na ni am na ku baax ci ab fameem, yaakaar naa maamam la suma juumut. Nee na kooku day dafa am bis ñu gis ci moom ab feebar muy alwaramul xabiis, muy cancer. Waaye nee na taxul mu yàqal ko dara ci ak jaamu Yàlla am. Waaye seetlu nañ daal ni Yàlla def na bi nga xamante ni moom mi ngi koy commencé yëg, dafa yëg rek ni lu mel ni ab puso bu koy jam rek, mosu koo sentir ba ni mu faatoo, ba ni muy màggate ba faatu, dund na ba faatu te mosu koo tëral, mosu koo sonal. Nee na mu seetlu ni ndekete taxawal guddi gi moo ko defoon, moo taxoon yëgul loola. Moo tax kuy taxawal guddi ci ak ci jamono yi nga koy man, soo demee ba mënatoo ko, suñ borom sàmm la, aar la. Kuy taxawal guddi, suñ borom day yëkkati sa kàddu, foo waxee ñëpp noppi. Kuy taxawal guddi, suñu boroom day def ci sa kanam ak leer goo xam te ne nii ñëpp koy gis. Kuy taxawal guddi, suñu boroom day barkeelal sa bëccëg ci wërsëg. Kuy taxawal guddi, wërsëg da lay dikkee foo xam te ni doo ko woon foog. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawuñ ko gis mukk guddi jot te taxawut di naafila. Loolu dafa feebar, bu feebaree moom day toog di naafila. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam day toog di naafila guddi gi. Moo tax Safwaan Ibnu Sulaym, Safwaan Ibnu Sulaym sax dub saxa bu xawmab saxaabi la wala ala kulli xaal, moom mi ngi juddu atum 60 ci gàddaay gi, faatu 132 ci gàddaay gi. Kon bu dee atum 60 ci gàddaay gi, kon mënta nekk saxaabi, taabiin yi lay doon. Kon moom moo nekkoon kenn ci sëriñi imam Malik, ñu ko daa wax Abu Abdullah wala Abul Xaaris. Safwaan Ibnu Sulaym moomu bu daa naafila guddi, bu sedd bi jotee, jamono sedd comme niñ nekk nii, day dem ci digg kër gi mbaa mu toog ci kaw terrasse bi, fa lay naafila, ndax bañ a nelaw, bëgg sedd bi di ko yee ngir mu mën naafila. Bu tàngoor wi ñëwee, mu dem ca pantre ba gën a xatte ne kër ga, fa lay naafila, ndax bëgg tàngoor wi di ko yee. Loolu daloon na ku tedd ki, ndax am na bis muy julli julli naafila, muy taw, gaañu baax ñi yéemu ci lool, muy leen ana moo ko nekk ci sa biir bàmmeel ci ay xeeri sawara yu metti, taw bii dal sama kaw jërul ngeen koy yéem. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, jaamu Yàlla rek mooy jaamu Yàlla. Safwaan Ibnu Sulaym bokk ci sëriñi imam Malik, noonu la daan def, nekkoon ku am solo. Ibnu Xajar nee na aabidun aabidun rumiya bil qadar, waaye aabid gi rek mooma ci itteel. Maanaam Ibnu Xajar nee na jaamu ko ti Yàlla woon. Ibnu Xajar mooy Ahmad Ibnu Xajar al Asqalaani, te faatu 852 ci gàddaay gi. Su ko defee kon gaa yu baax yépp dañ daa ñaan Yàlla mu leen di defal tawfiix ngir ñu mën a naafila guddi. Am na waa joo xam te ne daa wax suñu borom naan ko dafa am rek ay gaa yu bari ñu ànd ba ci ab jotaay, benn waay seetlu ni saa yuñ toogee ba xaaju guddi rek day jóg beru. Mu dem fekk ko, bett ko muy naafila, di wax naan: Yàlla, am na ñetti ñaan yu ma la ñaanoon, may nga ma ñaaree, waaye benn bi ma yëgoo ma ba tey, ay waay Yàlla may ma ko. Nee na mun ko: waaye diw, looy def fii? Mu ne ko: laa ilaha illallah, ay waay dimbali ma ngir Yàlla, sama jaamu Yàlla gi bu ko na bu ma ko waxal, ay waay sarax ma ngir Yàlla, suturaal ma. Booy def léegi, booy def lu baax da ngay bëgg mu feeñ fépp, nit ñëpp gis ko. Booy def lu bon ngay ñaan ko la suturaal. Waaye gaa yu yàgg yi ñu baax ñi, buñ daa def lu baax dañ koy nëbbu ba bañ kenn di ko xam, bañ kenn di ko xam. Jàpp nañ ni ku xam seenu jaamu Yàlla rek daanaka suñu borom nangootu ko. Xam naa soxna soo xam te nii ku baax ndeysaan, buy def lu baax bu ko kenn xasee xam rek mu bàyyi ko. Léeg-léeg sax danga koy mere, da ngay gis muy def dara nga ne nga yëg ko di ko wax, waaye day am kersa lool ci boppam, te mi ngi dund ci suñu jamono ji, soriwuñu fii ñu dëkk nii. Lu baax rek moo am solo ak di ko nëbbu. Nee na mu ni ko: ay waay di suturaal. Mu ni ko: mën naa laa suturaal ci condition que nga wax ma ñetti ñaan yi lan la. Mu ko: su ma ko waxee doo ma weer? Mu ko: déedéet. Mu ko: lan la? Mu ko: benn bi mooy dama doon ñaan Yàlla mu def ma bu ma ragal doomu aadama, te defal na ma ko ndax faaliwu ma kenn. Dama ko ñaan tamit mu def ma bu ma am bànneexub jigéen juma lewut, ba tax na jigéen ji gën a rafet ci àddina moo xeeru moo xarmee laa yamale. Beneen bi mooy dama ko doon ñaan Mu def ma bu may ñamati ay nelaw guddi naay bu may gëmmentooti mukk ci àddina. Boobu nag moo des ba tey suñu borom mayeeguma ko. Moo tax ma tiit jàpp ni daa am lu ma ko def ba tax mayeeguma loolu. Waa ji ni ko baax na, dinaa suturaal. Waa ji nettaliwut xissa bi lu ginnaaw bi waa ji faatoo ci la ko doon nettali, daal ni comme faat na dinaa ko nettali. Kon loolu lu ci am solo la. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ni inna nachiata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Muxtaar Shinqiiti jëlee na foofu ci aaya boobu ab nabra ilmiya bu am solo. Mu ni maanaam inna nachiata layli, maanaam taxawal xaaju guddi naafila, hiya ashaddu wat'an, moo gën a dal, wa aqwamu qiila, te moo gën a jub ci ay wax. Mu ni loolu day tax sab tànk dëgër. Sab tànk dëgër mooy kenn du la mënal dara, kenn du mën ci yow dara, wax wax bàyyi, jëf jëf bàyyi. Waaye nee wa aqwamu qiila day tax tamit say wax suñu borom di ko jubal. Boo commencé wax ñëpp ni diglu leen diw mu wax, bu ñëpp di wax boo commencé wax ñëpp di diglu la. Loolu nee na aaya boobu loolu lay firi, inna nachiata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Aaya bi jàng naa ko ay weeri weer, xawma lu muy firi, mu jaaxal ma lool, ndax li muy firi ci kaw ak li muy firi ci maanaam mbir mi daa wuute lool. Inna nachiata layli noo ko mën a firee julli guddi ci langue arabe rek doo ko mën, waaye kooku mooy man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Kooku xam-xam la boo xam suñu borom moo koy xamalub jaam, xëy na moo tax mu xamal ko Cheikh Mouhamad Mokhtar Shinqiti moom. Su ko defee kon nee na kiy taxawal guddi saa yu jafe-jafe amee du daanu mukk. Jafe-jafe dana am ba ñëpp jàpp ni day daanu, suñu borom dëgëral ko, kattanal ko, ña ko yéene woon daanu ñooy daanu. Kiy taxawal guddi suñu borom da koy aar, sàmm ko ci ay yàq-yàq, sàmm ko ci ay wax-wax. Farji'il basara karratayni yanqalib ilayka al basaru xaasi'an wa huwa xasir. Waxuma sax wax, waaye ku la yéene lu bon sax day delluwaat ci moom. Te loolu walillahi fi xalqihi ajaib. Kon taxawal guddi amul lu ko gën a ëpp solo. Cheikh Muxtaar Shinqiti teg na ci wax ni xam naa ci Madinal Munawwara waa ju baax joo xamante ni nekkoon na ci ay xat-xat yu méttee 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 ba ñëpp jàpp ne kii moom jeex na, waaye mu jóg rek suñ borom yëkkati ko ci kaw ñëpp ndax naafila guddi. Imaam Maalik nee na su ma Musaa gàttañu ci naafila guddi gi sax, bu ma xëyee fas bi may war dama ko ciy xam, fas bi may war dama ko ciy xam. Kon lu am solo loo xam te nii mënta ñàkk. Xam naa ay gaay Yàlla yu baax yoo xamante ni nii may wax ak yow dañuy naafila ba bët set. Waaye méthode bi ci gën a gaaw nag mooy nga xaaj guddi gi ñetti xaaj: benn xaaj bi nelaw, benn xaaj bi say itte, benn xaaj bi julli. Bi ci gën tamit mooy julli gu tegu ci julli gu nekk ci diggante ñaari nelaw, kooku mooy tahajjud. Naafila mooy nga naafila rek julli ginnaaw gee, waaye guddi gu nekk ci julli gu nekk ci ginnaaw ñaari nelaw nag kooku mooy tahajjud, mooy salaatu Daawud. Yonente bi neen julli Daawuda moo gën, kooru Daawuda it moo gën. Kooram mooy day wor benn bis doog benn bis, ak julleem nag mooy day nelaw yeewu julli doog a nelawaat. Ci misaal tey mën ngaa bàyyi ba 10 heures jot, boo jullee gee ba def yépp ba pare, ba julli yenn naafila yi, nga tëdd nelaw. Boo nelawee ba 3 heures du matin ci misaal, nga yeewu jàpp yee sa soxna dem julli ñaari naafila, donte ñaari rakk la, donte ñeenti rakk la. Yàlla moom boo yokkatul du yokkat. Boo paree nga tëddaat noppaluwaat ba fajar jot nga dem julli. Waaye boroom xam-xam yi nee nañ, wax nañ benn wax boo xam man sax dama ko contesté, ndax dañoo wax ni kiy naafila guddi te di julli fajar ak naafila ma amul njariñ. Man ma contesté ko, ndax li ma contesté mooy mosuma gis kuy naafila guddi ba pare fajar di ko raw. Koo gis muy naafila guddi rek suñu borom dama defal tawfiix, fajar du ko raw mukk ci àddina. Lum gëmmentu gëmmentu ak lum sonn sonn fajar du ko raw. Ki fajar di raw kay mooy ki du naafila guddi. Kon mbokk yi, aw yoon a ngi noonu wu gaaw ci àggal nit ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Aw yoon a ngi noonu wu gaaw ci jël nit ki aar ko, sàmm ko, mooy gàllaaj gi gën a gaaw. Gàllaajug njabar la, gàllaajug wax la, gàllaajug boroomi pexe la, gàllaajug seytaane la, gàllaajug bët bu bon la. Moo gën a gaaw ci lépp. Wallahi alazim, ku ko pratiquer ba essayé ko di nga xam bu baax a baax, di nga dellusiwaat ci man ñëw ni ma ah man de bu ma ko essayé gis naa nangam ak nangam. Wa aqwamu qiilan gi sax Na benn borom xam boo xam te ni da cee dolli lu am solo, mu ni kii naafila guddi, lu nit ñi werante, suñ boroom léeg-léeg da koy tegal ci kanamam muy gis, da koy tegal ci kanamam muy gis. Yusaddat qaa'imu layli yusaddadu fi qawlihi wa yulhamu fi nahaar. Kii taxawal guddi, suñ boroom da koy ilham ci bëccëg gi. Mën nañoo toog sax di wax ci benn mbir, mu wax ci rek far loola demee noonu mu am. Mën nañuy werante, suñ boroom mu wax rek, suñ boroom dogal li la mu wax moo am. Waaye mbokk yi, bi gën a ëpp solo ci naafila guddi, ngeen baal ma rek, mooy lu la nit mën a waxal ci lu bon, naafila guddi da koy effacé. Nit dana jël kàddu yi ñaaw teg ko ci sab der, waaye fekk innal xasanaat yuzhibna sayyiaat. Ndeysaan, benn waaye bu baax dafa dem di firilu aaya bi, di ko firiloo nitu Yàlla, mu ne ko innal xasanaat yuzhibna sayyiaat, bak yu rafet yi day effacé bàkkaar yu ñaaw yi. Mu ni déedéet, bu ko jàngee noonu, jànge ko ni jaamu Yàlla ak def lu baax day effacé wax yu ñaaw yi rek ci sa kaw. Da ngay gis nit ñu waxal ko lu ne ci àddina, ñaari fan ñëpp fàtteendoo ko, mu mel ni mësee su ko wax. Loolu lépp day faral di am, te la koy waral mooy taqoo jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Boroom xam-xam nag bu nekkee wi'aul ilmi, bu nekkee maanaam siwob xam-xam di ko tasaare, na fexe ba biiram rafet. La nit ñee wax nag moom bu mu ko amal solo, waaye biiram moom na fexe ba mu rafet. Biiram na muy rafete mooy na fexe ba yéwénal digganteem ak diggante boroomam, na fexe ba saa yu soxlaa boroomam rek du jar muy defee istixfaar ak dara, day dem directement rek. Xam nga soxla directeur bi di jaar ci secrétaire bi dana jël temps tuuti, wala ngay bind audience wala dara. Waaye bu fekkee boo soxlaa président da ngay dem directement ci palais ba dem gis ko, nga xam te da nga am laissez-passer boo xam ne permanent la, kooku moo gën a gaaw lépp, te li koy maye mooy taxawal guddi. Xam naa borom taxi yi dinañ jaaxle, ñoom ñi liggéey guddi, ñoom ñi liggéey guddi dinañ ni kon ñun nan la ñuy def bay taxawee guddi. Ñaari solution am na ci. Benn bi mooy boo mënee changer sa shift def ko bëccëg gi, guddi gi ngay noppalu di ci waale jaamu waale Yàlla, baax na. Bu fekkee tamit mënoo ko, nga fexe ba boo dawalee taxi ba benn heure bi, donte da ngay taxaw ci benn barab bu la kenn gisewut, nga jullee fa ñaari rakk, donte doo wàcce oto bi sax, nga taxaw ci sa biir oto, jàpp ba set wicci, yor sa jàppukaay, jàpp ci sedd bi, jàpp ci sedd rek dafa yéeme, tuyaaba ju rëy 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 la. Nga jàpp ba set, toog ci sa biir oto, jublu penku, julli sa ñeenti rakk, donte ci biir oto bi la sax, nga lakk sa oto toog julli ko, donte ci buntu moykaay Yàlla yi la sax, yow jaamul Yàlla foofa, ndax jaamu Yàlla ci barab bi nga koy moyee sax moo gën a ëpp tuyaaba far. Bu fekkee borom tax nga buy liggéey guddi, maa ngi lay dénk loolu tamit ci pexe yi la. Su ko defee kon loolu moo ci am solo, jaam bi xam ni daal jaamu Yàlla noonu la. Xamoon naa ci gaa yu baax yi ndeysaan koo xam man xam naa ko bu baax, ginnaaw bàyyi ko na fi dinaa wax turam. Waa ju baax yoo xam te nii wallahi azim su Musaa yeewu 3 heures ci guddi, maanaam day triste, jàpp ni moom daa biddanti. Muy Sëriñ Hamdi Mbàkke, doomi Sëriñ Moodu Maamun ak soxna May Kubra su am ti Daaru Salaam. Bu Musaa yeewu 3 heures du matin day tiit, ndax biddanti dafa jàpp ni dafa biddanti moom. Mbokk yi, loolu yàggut, im nelawee léegi ma dëggut sax yenn at yu bari. Kon gaa yu baax yi ñu ngi fi ba tey, nañ jéem a roy ci ñoom. Fa tashabbahu in lam takunu mislahum. Bu ngeen mënta mel ni ñoom it, ngeen jéem leen nuru nurulu, ndax nuru nurulu ku baax day tax a baax. Lii rek moo am solo. Wax ju bari jeeg coow leeg yépp amul solo. Fexeel ba defal Yàlla loo xam te ni bu ëllëgee ba jàkkaarloo moom rek doo rus. Am maa nag yaa ngi jaamu Yàlla, nit ñaa ngi wax ci yow tax nga bëgg a découragé, kooku seytaane daf lay man. Inna alladina taqaw ida massahum taifum min alsheytaani tadakkaru wa ida hum mubsirun. Waaye nag wa ixwaanuhum yamudduuna fil ghayyi thumma la yuqsiruun. Alxuraan daa mel ni tey la wàcc. Nee na ñi ragal Yàlla dëgg suñ demee ba seytaane nar leen a man, seytaane nar laa man nag dana am ci ay anam yu bari, dana nekk ci mooy Yàlla. Waaye gis ngeen seytaane dëgg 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 li muy mënal waaju baax du doon teekoo jaamu Yàlla, ndax mënaltu ko loolu. Waaye lu muy doon mooy xiirtal ay nit ci moom, ñuy wax ci moom lu bon, ndax bu yàggee mu découragé. Seytaane day faral di def lu mel noonu. Bu boobaa nag yow defal la Cheikh Mouhamadul Amin Shinqit, la Cheikh la ndeysaan suñu sëriñ Cheikh la Abdourazaq al Badr Ci ulamaul Madina la bokk. Nee na kayfa tataamalu maa man yuridu igdaabak, benn maqta bu mu def bu am solo ni nan ngay jëflante ki la bëgg a merloo. Nee na léeg-léeg nit day ñëw, nga nekk homme public kuñ xam, nit ñëw fexe ba def la loo xam fokk nga réussir. Boo réussiree rek moom kenn xamu ko, kenn du ko bàyyi xel, moom dem na, jeex na. Waaye boo réussiree rek automatiquement la nga réussir mooy génn. Bu ko defee ñu jël son booba rek ber ko génne ko, daal di koy tiitee, daal di gis ngeen diw li mu wax, fekk léegi contexte ba doo ko bàyyi xel. Moo tax yooyu yëpp nit ki da koy bàyyi xel. Waaye liy aar nit daal te koy sàmm ci gàttal mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu bokk na ci li ci gën a foor muy taxawal guddi, ndax Yàlla yonente bi alayhi salaam da koo lëm leeral ko ci xadis boo xam te ni xadis xudsi la. Xadis xudsi mooy lu Yàlla nettali waxal ko boppam ba pare jaaral ko ci yonente bi. Mu ni sama jaam du jige jige lu ci man ci dara lu li ma farataal ci moom, moom la gën a bëgg mu jige ko, mu jéem ma cee jige, muy naafila. Nee na su demee ba jigee ma sama jaam bi, kuntu samaahu alladi yasmau bihi, suy dégg man lay dégg man Yàlla, wa basarahu alladi yubsiru bihi, suy gis man lay gis, wa yadahu allati yabtashu biha, buy làmb man lay daj, wa rijlahu alladi yamshi biha, buy dox ci man lay dox. Te nee na su ma laajee ma jox ko, su musloo ma musal ko, lu mu bëgg ma defal ko. Kooku mooy boo taxqiiqee taxqiiqul ubudiyya bu xasee am ci yow, nga réaliser ak jaamu Yàlla ci sa bopp ba pare ci jaamu Yàlla yii ma wax muy naafila guddeeg jàng Alxuraan yu mel noonu. Nee na soo ci paree rek xamal ni suñu borom noonu lay def. Moo tax ngay di gis Yàlla di la defal tawfiix ci lu baree baree bari, comme ni ma waxee woon sànq, di la sàmm, di la aar, lu la nit gën a wax lu bon ngay gën di kawe seen kaw. Loolu secret bi du sëriñu tariyaax, du tur wu ñuy wérd, du dara, lu jaamu Yàlla rek. Benn mbokk woote na fi di laaj tur wu mën a àggale ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye na jàpp ni li gën a mën a àggale nit ci Yàlla mooy jaamu Yàlla ak sàmm saw làmmiñ ak sam pëy. Wallahu taala alam wa raddu ilay aslam. Bu fekkee am nañu ne ci ligne bi ñuy xool laaje incha allah.